Wante bi yoon ca université Cheikh Anta Diop la yeewoo. Foofe ndongo daara yi dañoo daal di nag taal jëppee direction COUD. Li ñuy mettitlu di juróom benni pavillon préfabriqué ya ñu ne dañ koy daaneel, teg ca campus social bi nga xam ne dañ ne dañ koy tëj 26 ci weeru octobre. Louis Sarr ak Atanar Ba.
Étudiant yi lee fas yéene gu ñu génn campus social ba tax na mu jaral leen bay lakk direction COUD bi. Ñoom nag amal nañu ay jàmmarloo ak takk der yile.
Depuis une semaine ñu ngi doon manifester ci université bi, parce que directeur bi ñu andil nga xam ne xamul fonctionnement université, nanguwul concertation. Bi ñëwee ba tey ci erreur la dëkk, moo persisté ci décision boo xam ne c'est impopulaire. Étudiants yi kenn àndu ci, personnel bi kenn àndu ci, mu bëgg ñoo pousser di ko def. Ñun nag ñu ne ko tey, comme ni ñu la ko wane woon keroog, dañu la ko wanaat, insister que ni fii la loi bi fi am, c'est la loi des étudiants. Li ma bëgg ñu leeral ko mooy combat bi mooy lan. Ñun ñoo njëkk ni depuis 2 at dañuy daaneel pavillon préfabriqué, pavillon espagnol yi. Depuis 82 lañ leen construire, 92 lañ leen war a arrêté daaneel, ba ñu ngi 2012, parce que 20 ans de plus, parce que bakkanu benn étudiant moo gën 20 pavillons. Mais dañuy ni cependant li ñu leen wax mooy que ni pavillon yooyu nga xam ne dafay représenter 60 % ci lal yi nekk université Cheikh Anta Diop de Dakar, bu ñu ko daanee la, yan mesure d'accompagnement la état bi proposé?
Ñoom nag ñu ngi woo nguur gi ñu dugal leen ci yeneeni bërëb balaa ñu fiy jóge.
État bi am na yeneen logement. Tey bu ñu daanee pavillon yi, joxuñu dara, kon campus social bi amatul droit mu exister. Cité Claudel fi militaire français yi nekkoon ñu ngi fi, nañ ñu ko jox, solution la. Village du Fesman, état ko moomoon, fu ñu ko dugal xamuñu, nañ ko andi jox ñu ko, solution la. Immeuble Ya Salaam bi, étudiants yi ñoo fa mas di dëkk, léegi xamuñu ñu def ba mu dem ci yeneen loxo. Amoon na ay immeuble de pointe yu nekkan à l'entourage bi. Cité Kër Góor gi, état am na fay immeuble yoo xam ne occupé guñ ko. Nombre de lits mën nañu ko jox en attendant. Bu ñu ko joxee, ñun ñu dëkk fa, ñu daaneel pavillon yi, reprendre travaux yi ba mu pare, ñu ñëwaat dëkk biir campus. Dafa bëgg a tëj université bi le 26.
Duñ ko def.
Ñu ni ko duñu ci dal, duñu génn, ndax mois d'octobre lañ daan dëkk di ko ne di jàng. Moo ñu ngi dugg ci mois de novembre, alors que pavillon yi nga xam ne yu ñu bëgg a génne dugg fi yeneen étudiant, bu ñu ko nangu.
Manifestation étudiant yi nag du guleet. Collectif amical bu UCAD d'accordoon nañu génn ci juróom benn pavillon yi nekk ci biir campus social bi te ñu war leen daaneel, waaye yeneeni groupe étudiant bañ nañu ba tëdd ci suuf ne duñu génn ci campus social bi ñu war a tëj ci 26 fan ci weeru octobre bi le.